Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Président Ousmane Sonko démb dafa daje woon ak waa Sonacos pour ñu jël ci ay matuwaay ci Sonacos. Sonacos gi nga xamante si nii dafa daanu nërmeelu, daanu ci suuf. Naka la ñuy def ba gën koo suqali pour que mu gën a jaar yoon? Ndax ku ne xam ne directeur bees bi, bi mu fa ñëwee, def na fa liggéey yu am solo ba résultat yi Sonacos jot a amakus néew, li ko fi indi mooy directeur bu jub bii. Ndax directeur bi xawma ko, waaye nee nañ ma ku jub la, kuy jubal la te kuy jubbanti la. Bu fekkonte nee ne directeur ya ko fa jiitu woon ci loolu lañ nekkoon, kon tey le président Ousmane Sonko du toog di jéem a jël 14 mesures yoo xamante si nii ci lañ war a jaare pour suqali Sonacos pour mu gën a taxaw. Waaye directeur yi nga xam ne ñoo fa jiitu woon kii, ci ak ndëngal lañ nekkoon, ci ak jubadi lañ nekkoon, ci ay tappale ci lañ nekkoon ba dugal Sonacos ci guute gi. Waaw, Sonacos nag am na koo xamante si nii moom bëggul ku tudd ci Sonacos, parce que lam fa def ma nga ne weng tege ne dege. Waaw, ki dëkk côté Daaru Musi, Daaru Musi moom am na ñoo xam ne bëgguñu ku tudd Sonacos, ndax su ne audit Sonacos rek moo tax frontières yi na ngeen ko xool te saytu ko. Frontières yi muy aéroport yi ak frontières yi ni Duudu ko defoon jël Jakarta, bu ngeen ko moytuwut, xarum Daaru Musi mi dana def noonu, jël Jakarta génn réew mi. Ndax Sonacos la fa nekk ci ak jubadi, ci ay njub lang, te ñoom ñu def ko, kenn xamul nu mu toll. Moo tax xam naa ne biñ yëgee ne président Ousmane Sonko mi ngi dajeeg waa Sonacos, moom seen fit yi da doon def tëf tëf tëf, ndax danoo jàppoon ne Sonacos moom jubal gi ak jubbanti gi du fa yegg. Sonacos, barke alxuraanu karim, président Ousmane Sonko, mesures yi ngeen wax, su ngeen demee ci biir Sonacos ngeen saytu ko, barke alxuraanu karim, loxo dina dem gémmiñ te du yóbbaale fit. Ndax Sonacos ni nu ko yàqe, ni nu ko yàqe, jël ñi nga xamante si nii ñoom nga bokkal parti politique, nga jël sol leen fa ban fees dell, ñoo xam ne dañuy toog ca àll ba, duñ dem di xëyi Sonacos ba pare di fayeeku. Ña ma jiitu woon loolu lañ doon def, sëñ bi, loolu lañ doon def. Loolu nag mënoo koo def ci ak kër, kër gi di mën a jaar yoon di suqaliku. Moo waral société yi ngeen gis mu daanu yépp, looloo ko indi. Mooy dañ koy jox koo xamante si nii moom addunaam yépp lim ci bëgg a def mooy politique, politicien. Boo ko defee ministre, li muy njëkk a xool mooy naka lay def ba am mandat mairie ba, naka lay def ba am mandat député ba, naka lay def ba am deuxième mandat. Te li ñu wuute ak ñoom, li président Ousmane Sonko wuute ak ñoom, mooy nekku ñu fi ñun di viser ay 2029 ak yooyu. Parce que président Ousmane Sonko def ne li ko yitteel moom mooy naka lay def ba liggéeyal askan wi loo xamante si nii danañ ci teg seen bët, waaye nekkuñu fi di këlkin ay mandat. Sonacos nag moom dama bëgg ngeen xam ne bokk na ci bërëb yi gën a yàqu, te dara wëralu ko lu dul màggati politiciens yi nu ko joxoon. Moo tax lu ngeen man ci audit ko, te audit bi na ngeen ko yóbbu fépp, na ngeen ko yóbbu ba ci famille yi, ba ci famille yi, parce que DC ya fa jiitu woon, usine diw yi amoon te tëj koog yooyu yëpp yëg nañ ko. Moo tax Sonacos ji moom, président Ousmane Sonko, am na ñoo xam ne bëgguñu nga laal ko, am na ñoo xam ne Sonacos ji bëgguñu nga laal ko. Te Sonacos ji moom lu mën a jar pour ñu audit ko, man jaral na ma lu ne pour ñu audit ko. Ah, parce que la fa xew nag ci biir Sonacos dañ ko war a xam nag. Waaw, ci ñëw ñu jox la directeur Sonacos, nga tàmbalee di am ay usine diwlin, te yow usine ndox sax mënoo, mësoo koo am, usine ndox sax mësoo koo am. Un directeur Sonacos wut ay usine diwlin nag yu mel noonu di teg ci suuf, di ko tuddee neneen, yaakaar ne nit ñi xamuñu ko. Yooyu ci boppam nañu ci jóg. Te bu yàggul déggoon ngeen li leen Jàllo waxoon. Am na ku naan Jàllo am na ay révélation yoo xam ne defoon na ko ci Sonacos, ba am ñu jógoon naan dañ koy jéem a plainte ak xeetu demee noonu. Yooyu mujj fenn, xaw ma danoo waxtaan ci seen biir, xaw ma nu mu demee noonu.
Waaye daal, ak lu mën a xew, le président Ousmane Sonko, 14 points yi nga jël pour suqali Sonacos, pour mu jaar yoon, yow ak ministre bi ak DC bi, loolu faw ay audit topp ci. Faw ñu auditer Sonacos, personnel bi naka lañ leen doon recruter, ñan ñoo fa amoon ay quota te nekkoon ñoo xam ne dañuy jege directeur bi, ñan ñooy prête-nom yi, ñan yan yeneen usines yi diw yi ñu lëkkaloo woon, ci yan anam la demee woon. Yooyu mënee su ko ñàkk enquête, parce que suñu ko deful, 14 points yi nga jël maanaam du mën a aboutir, mbir mi du mën a jaar yoon. Moo tax décision bi nga jël démb ci Sonacos, c'est maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, di wax nañ ci jiital ak audit, jiital ci ak leeral, ndax jàpp naa ne suñu alal ju bëri ci biir Sonacos la des.